Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, ah, di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp koo xamante si ni may seetaan ci àdduna bi, ah, di leen ziar, di wax mbaa yéen ngi am jàmm, ah, mbaa yéen ngi am tawféex, ah, namoon naa leen. Di nuyu gars yi, ah, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Boss Day Negri, parce que Boss Day Negri, wax naa leen lépp loo xam ne ni da ngeen a bëgg mu leer, ah, wala lépp loo xamante si nii bëgg ngeen Sénégalais yi xam ne lii dëgg la, faaw mu jaar ci Boss. Man Yàllaa ma bindee noonu, ah, Yàlla moo ma defal loo xamante si nii amul benn benn activiste wala influenceur ñu la koy woowe nga nekk biir Sénégal, juddoo Sénégal, màggee Sénégal, ñu lay tëkkaleeg Boss Day Negri. Amul. Li ko waral nag mooy loolu man maa ko liggéey, parce que lépp ci temps laa koy teg ak dëgg. Man du ma wax loo xamante ni wóoruma, du ma dugg loo xamante si nii awma ci preuve, du ma wax loo xamante si nii dama koy wane dinaan dama naan nii wala dama naan nii wala dama naan naa. Boss Day Negri, yéen ñëpp xam ngeen ko, te xam ngeen ni mu bindoo, xam ngeen ni mu mel, te xam ngeen lan mooy sama liggéey, n'est-ce pas, ah, ak li may def. Ah, bu loolu jàllee nag, ah, maa ngi bëggee ñëpp, ah, di ziar ñiy seetaan, ah, di bëgg képp foo xam ne nii waaye nekk na fa ci àdduna bi di ma seetaan. Gars yi, ñu gis ne démb ba tey internet bi moo ngi toj. Ah, lan mooy toj internet bi? Lëfu Fatoumata Ndiaye Tampi, data Fatoumata Ndiaye Tampi, lëfam fu muy baaraami boppam. Ngeen baal ma de, danoo woor, danoo woor de, maa ngi jéggalu, danoo woor. Mais tamit kooruk Sénégal baaxul. Woor ba ngoon topp commentaire yi, ñii di wax lu leen wóorul, ñii di génnee ay audio, ñii di détruire ay nit, ñii di yàq ay nit. Saa yi nan waxante dëgg, yéen boo leen wooree tamit Yàlla war na koo seetaan de. Yàlla war naa xoolaat commentaire yi, kan moo doon commentaire, kan moo doon wax loo xamante ni wóoru ko, kan moo doon def loo xam ne amu ci preuve. Koor goo xamante si nii yàqantey der, tuumaalante, monter ay affaire, dugal ay affaire. Sa waay, il faut ñu waxante dëgg. Kooru ren gii lan la Sénégal? Du kooru dara. Sénégal ren moom koor tous, koor gi yépp yàqantey der, saagante ay ndey, génnante ay audio, tuumaal ay nit. Moo tax bu may saaga ci digg bi lay jaar, bu ma kenn ne ma danoo woor. Yéen a gën a tepp seen tuuru ndey, yéen ñiy dem di topp commentaire yi. Kaa bu am ngeen ko topp lëfal ndeyam ba Kër Masaar, tourné waat ak kaa bi, toppaat tuuru ndeyam ba siin, doog a ñëwaat ci Adamo. Bu ko ma bindal danoo woor rek, ma laax sa dëjëw ndey. Léegi nag gars yi, ah, maa ngi ziar ñëpp, ah, di bëgg ñi may seetaan, ah, di ziar waa àdduna bi yëpp ak fu waay manti nekk ci àdduna bi. Man dëgg rek laay wax, man lu dul dëgg ma katt ko tuunu ndeyam bàyyi. Man lu may wax te du dëgg, kala naxa katt data ndeyam, dootuma live, damay bàyyi live. Sa waay boo dee def vidéo ñu naan la damaa woor, cottu ndeyi loolu. Koor goo xamante si nii fu nu sosalee nit yaa nga fa, fu nu yàqee dara nit, commentaire yi yaa ci jiitu di saaga ndeyam te di ko dëggal dëgg. Li ma gën a metti mooy dañ koy dëggal te amuñu ci preuve. Bu jógee naan la danoo woor, Boss dimbali ñu, ku ma ko bind ma dugal téléphone bi sa tuunu ndey ba mu génnee ci data bi, mu doon Sonatel wala ma def ko Orange. Ku ma bindal danoo woor, ma saaf sa tuunu ndey. Koor goo xamante si nii fu nu yàqee deru nit yaa nga fa, commentaire yi yaa fay jiitu, fu nit ñi di waxe yaay dangay daw mel nit di dëggal nag naan dëgg la, mooma moo ko def. Koorug lan nga am? Ban koor nga am? Koorug ren gii ban koor la? Ban koor nga am? Ku ma bindal danoo woor, ma sarax ndikoo sa tuunu ndey. Maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu fu waay mënti nekk ci àdduna bi. Gars yi, fi may njëkkee live bi nag moom mooy Fouta Tampi. Fouta Tampi nee nañ danoo yor lëfam, dataam la ñu yor. Maanaam Fouta Tampi danoo yor lëfam, li nga xam ne moom la ñuy tuddee data. Fouta Tampi fu muy baaraamee boppam wala boog ñu koy kat di ko vidéo. Fouta Tampi day ko nuy suturaal. Gars yi nañ waxante dëgg. Fouta Tampi saaga na fi sëriñ bu nekk. Fouta Tampi wax na fi lu ne yaay Ousmane Sonko. Fouta Tampi wax na Ousmane Sonko lu ne. Fouta Tampi amul Kilifa diine bu mu toroxalul biir Sénégal, loo xalaat ne wax ju ñaaw ci kilifa diine yeeg mag ñi rek, Fouta Tampi def na ko. Alors que Fouta Tampi, est-ce que ku ni suturaal la? Première demande, est-ce que Fouta Tampi ku ni suturaal la? Man ko contre Fouta Tampi laa, mais wax dëgg rek, est-ce que ku ni lu ne wax na ko Ousmane Sonko, kilifa diine bu ne Fouta Tampi dugg na ci gàddam. Da ngeen yor ay vidéo Fouta Tampi ak ay photo naan nii wak ay non. Xam nga lan? Non, xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax Adama bokkut ak kenn ci àdduna bi? Man du ma nëbb ay affaire, du ma layam layamee, man du ma naafiq, man damay katt ndayi affaire yi mu leer. Mais c'est ça. Bala maa ñëw ci Fouta Tampi nag, déglu leen ma bu baax. Gars yi, ki nga xamante si nii moom mooy Marème Dial, ñu gën koo xam ci Alima Gagne, sëriñ yaa ngi commencé génne di duul. Ñoom xam nga lan la ñuy bañ? Xam nga lan la ñuy bañ? Ah, notifié bu wàcc ci diw Fouta. Affaire Marème Dial bu ko àdduna bi xamee ak Sénégal, man maa tax loolu. Man maa ci njëkk a def vidéo wax ko, jël ay vidéo partagé ko, journal yi yëpp jóg. Su ko Yàlla xamee tey jamono jii ba Sénégal yëpp di ci wax, Yàlla ak Boss des Negri moo tax. Man maa njëkk a taxaw ci loolu wax ko fii biir Sénégal. Serigne jaa ngi commencé génn di duul nag, naan raba ko jàpp ak jinne ko téyeeg dañ koo liggéey. Mbokki Marème Dial lay avertir, dépression la am. Lii affaire de docteur la, yoonu sëriñ ñëwu ci. Bu ngeen dof dof loo ba dem ci sëriñ, ñu di ko jox ay sungus ak i reen, mu koy ñaan ba jaaree fa téppati ko wala muy def sili bu neen di war dëkk bi, yéen a tooñ seen doom. Su ngeen dof dof loo ba dem ci sëriñ naan ko ñaanal ma ci rab beeg, na ko jinne ji bàyyi, ba mu jox ko ay sungus ak i reen ba mu naan ko ba sol silib di war ak moom dëkk bi, yéen a tooñ Marème Dial. Sa waay, dépression yëfu docteur la, lii du yëfu sëriñ. Ku nekk ngi génn ci àdduna bi di duul naan lii ko jàpp ak daa am ay rab ak sëriñ bu nee ngi def vidéo. Sëriñ boo xalaat rek Sénégal mi ngi commencé duul naan daa am ay rab ak ñoom lii la ñuy wër, lii la ñuy wër pour mën cee profité, lii la ñuy wër. Lu leer laa leen wax, dara jotu ko, affaire de docteur la, dara jotu ko. Léegi bi ci topp mooy Fouta Tampi. Fouta Tampi, Fouta Tampi ngi nii. Gars yi nee nan ñoom dañoo yor ay vidéo Fouta Tampi. Fouta Tampi du ko ni suturaal. Man Adama Boss Day Negri, lu ma leerul du ma ci wax, du ma wax loo xamante ni dugguma. Déjà premier point bi may commencé, man moom ku ma tegal kaamil, man sama jëmmi bopp Serigne Babacar rek laa yaakaar. Ku ma tegal kaamil, man faralu ma Fouta Tampi de. Ma waat ndaan ne photo yi ñu koy jiiñ ak vidéo yi du moom. Audio bi ki ciy wax di jooy du Fouta Tampi, kooku sax jooyul, day reetaan. Xaaral ma woon leen la preuve, dama leen di wan rek. Ngeen may ma de, damay nëbbu fii parce que damay bañ ñu boleke ma. Xool leen bu baax, xool leen bu baax photo bi. Yéen waa ji dafa war a pelante seen lëfal ndey sax. Xam nga lu tax? Parce que yéen da ngeen a dof. Yéen xoolal tee bii, tee bii ni mu rafetee, kii ni mu rafetee, tee unique la. Kii du xeesal kat. Fouta Tampi ak yaramam bu ras boobu, bàyyi ay weenam yu pant di mel ne toore bi ci Pisa. Fouta Tampi nga xam ne léppam daa ras. Fouta Tampi ak teewam bu bon boobu nga koy tëkkaleeg lii. Ngay jël ay vidéo ak i photo di monter naan di ko nëbb naan kii Fouta Tampi la. Sa waay, il faut ñu yeewu, ñu waxante dëgg. Yéen xool ngeen teewu Fouta Tampi bi ni mu mel, ngeen xool kii, kii gis ngeen ko, kii da leen a war a plainte.
Est-ce que yéen gis ngeen kii bu baax? Sa waay, est-ce que gis ngeen kii bu baax? Kii bokkul ak dara dara. Fouta Tampi tous, Fouta Tampi, gis ngeen ko bu baax? Yaram bi ni mu bàyyee, gis ngeen ko bu baax? Xeesalam bi fu ne dafa rew, kenn xamul luy Fouta Tampi di nu lool. Xooleen kii tee bi mu yore, kii tee américain, kii original, kii du xeesal sax. Xooleen kii tee bi mu yore, xool ko bu baax, xool leen ko bu baax, xool leen kii tee bi mu yore. Non, am na yoo xamante nii, gars yi, am na yoo xamante si nii, il faut ngeen nekk ay nit. Nit ki loo ko bañ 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 ak nu mu manti mel, danga koy xool xam ne kii du Fouta Tampi. Yor nañ ay vidéo Fouta Tampi, ñoo ngeeg ay image am, luñ ciy xaar? Dañ leen di bolek. Man la Adama Boss Day Negri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, l'enfant bien préparé, sponsorisé par sa famille. Jox leen ma ndeyi vidéo yi, ma katt ndeyam te du ma nëbbu kanam, du ma nëbbu kanam, du ma fulu sa photo bi. Noonu lay kattee ndeyam, jox ko ci autorisation ne ko dëggal ndeyam ci site bi. Sa waay, ay wax day leer. Sa waay, ay wax day leer. Gëm leen Yàlla, gëm leen Yàlla te ngeen bàyyi yàqante der bi. Lu ngeen di def nay leer, nay leer. Xam nga ay affaire yoo xam ne lii laay sul ay sosal nit, ay defal nit. Man bu doon Fouta Tampi ma dëgg ndeyam de. Bu doon Fouta Tampi ma ngeen yónnee ma ko ba ma téye ko kat ndeyam tey tey tey. Mais man dëgg rek laay wax. Audio bi dèjà ki siy jooy du moom, kii ñu monté nii naan Fouta Tampi la. Déglul, déglul kii di reetaan, déglul bu baax.
Ko mbaɗɗa kam ko e weli.
Moo
Mi ɗacciti hen Allah.
Kii jooyul de, day reetaan. Déglu leen ko bu baax, day reetaan, day ree. Fee bi sax mi ngi reetaan. Xoolal, déglu leen, xoolal kii day jooy kii.
Ko ma yàq ku ne nag maa xamul.
Déglul. Sa waay, gars yi, il faut ngeen doon ay professionnel nag. Il faut ngeen utiliser seen bopp bi, ngeen doon ay professionnel. Audio bi du Fouta Tampi, photo yi du Fouta Tampi, amuñu dara ci Fouta Tampi. Buñ ko amoon, man maa koy njëkk a dugal. Man faraluma kenn. Fouta Tampi bu defoon vidéo ngeen wan ma lu leer, ma kat ndeyam léegi léegi tey guddi tey jii, ma daxaar ndeyam ba ngeen xam ne Adama farul fenn. Jël vidéo yi nag jox ko Kocc mu cot cot ndeyam bu baax. Loolu laay liggéey man ak waaye kii ma ñëw. Maanaam fen moo baaxul ak duul. Beneen bi ci tegu ma ñëw. Tass Tandian. Tass Tandian. Tass, ma ñëw ci Tass Tandian. Mais yow Tass Tandian moom daa yëpp Sénégalais yi 40 millions, 40 millions ak ay terrain pour ngay war di duul. Mais Sénégal neex na. Tass, sa dignité dara warulu ko yàqal. 40 millions ak ay terrain pour ngay war di duul. Looy duul, looy wax? Wala nga nekk ci deru Ousmane Sonko rek di fen ci 40 millions ak ab terrain. Yow 40 millions ak non, non, non. Mais yow ba pare man Tass mooy jàmm. Tass ba pare nekk foofu naan Fatoumata Fouta Tampi da ko doon ñaan xaalis. Yow loolu loo ciy wax? Ay dafa topp Macky Sall, amu ci dara, loo ciy wax? Tass, yow imbécile nga. Tass moom, man moom bu ma doon Tass, barki Serigne Babacar Sy, duma laay fati. Su ma doon Tass Tandian, dootuma defati. Man people lan ko xamee na yem ci musique bi. Su ma doon Tass, après audio bii nii, barke Serigne Babacar, du ma génnati di wax ci politique, du ma génnati naan ay Macky Sall nangam wala Ousmane Sonko. Damay neutre, maanaam damay bare ci politique. Su ma doon Tass, damay bàyyi politique. Tass, yow moom imbécile nga. Yow moom Tass, yow moom wax dëgg Yàlla, bu ma la waxee dëgg te Yàlla tax rek, barki alxuraanul karim, yow Sénégal moom wax dëgg Yàlla ñu ne yow ñëpp. Mais yow da nga naan gars yi dañuy manipuler nit ñi, yow yaay manipuler nit ñi.
Pour lan? Sa intérêt. Yow sa intérêt dina tax ngay taxaw naka yow li ngay waxal Ousmane Sonko di toog di duul yëpp, Ousmane Sonko nangam moom moo def lii, Ousmane ndeke dañ laa fay ngay duul rek. 40 millions terrain ngay toog di ñëpp ndeyam di fen rek. Tas bàyyil duul yi. Waaye ay duul day am harmonie. Fen rek, duul rek, war di duulal nit ki rek pour lan? Pour xaalis. Boo deewee yow digganteeg Yàlla, boo deewee ba Yàlla tiim la téye la, looy wax? Lan ngay wax boo jàkkaarloog juge bi? Yàlla ne la ah fëgg ci table ji toj Tange Tandian kat yaa waxoon ci Ousmane Sonko li, looy wax? Yàlla maa ngi lay jéggalu, s'il te plaît. Foofu amul prononciation de di wax man ne ku lekk koyu gileem amu fa de. Foofu da ngay taxaw nekk nit, Yàllaa la tiim nga nekk nit. Bu fa nekk naan non dan maa fayoon 40 millions ak teexee ne ma saagaal Ousmane Sonko, ma nekk ci deru Ousmane Sonko bi di wax, c'est que loolu maa ngi koy, loolu amu fa de. Yow mal xiyam moo tax looy wax na leer. Yow mal xiyam daas amul loolu de. Ay toog ak Yàlla naan ko daf amul prononciation foofu. Lu ñuy prononcé amu fa. Yow taas yaa ngi génn nga naan ay waaw jeunesse bi nangam Ousmane Sonko, ndekket li ngay duul lépp dañ lay fay, li ngay fen lépp dañ lay fay. Taas ngay duul rek. Taas imbécile nga, fen baaxul, ay duul baaxul. Ay teere, lan mooy teere? Lan mooy teere? Lan mooy 40 millions? Boo deewee ba jàkkaarloog Yàlla di nga xam ne lépp dëgg la. Naan ay waaw 40 millions, gars yi dañuy xool seen intérêt. Naan yow kenn waru laa déglooti, yow kenn waru laa déglooti. Temps boo dee yow say wax kenn waratu koo dégg ci àdduna bi. Yow fi mu toll nii yow moom da laa war a accarder rek sànni la, lem la ba nga jekk, dugal la ci ancien bëri ko ñebbe yi, pièce sa ndey ba nga dëgër, sànni la siin. Amalatoo ñu njariñ. D'après audio bi moom amalatoo benn Sénégalais njariñ. Gars yi duñ la déglooti parce que yow sa intérêt ngay xool, jeunesse bi yënu la. Wax nga ko ci audio yi dafa leer naññ. Waaw, léegi nag gars yi su ma paree ci taas damay ñëw ci kii, ci jabar ji. Moom mooy Amina. Kii mooy jabaru Tange, Amina. Amina mi MC Niass papa la ci moom. Léegi nag Amina mi ba mu bàyyantee ak Tange, moom moo doon jël audio yi nga xam ne nii Tange moom la ko doon wax di ko yónnee MC Niass. Mais Amina mi tamit jigéen ju bon la. Lu ma contre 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 Tange, gis nga sa jëkkër même bu ngeen bàyyantee li ngeen seq yéen ñaar jëru gu koy génne yow di ko yóbbu feneen. Amina mii kii gis ngeen kii moom moo nekkoon jabaru Tange Tandian. MC Niass papa la ci moom. Kii moo jël audio yi di ko envoyé li Tange doon wax di ko yónnee MC Niass. Ñaaw na torop Amina, yow mii ñaaw na torop lii nga def nii, kenn du ko def, loolu baaxul. Nit sa jëkkër boo nekkee moom même bu ngeen bàyyantee waroo jël ay audio wala ay vidéo di ko yónnee nit. Pour lan? Lii jigéen du ko def. Mais lii c'est honte, lii jigéen du ko def. Ma ñëw ci MC Niass. MC Niass, kii mooy MC Niass. Man vérité rek laay wax, man duma gaa yi de. Boo waxee ci Sonko ñu ne la wax nga dëgg, nga saaga Sonko ñu ne la ah def nga erreur, nga wax te ñee ñu ne la ne man dëgg rek laay wax. Wax naa fi Tange Tandian dëgg, waxal leen ci photo tampi yi dëgg. Man lu dul dëgg duma ci dox. Man àdduna nit mënu maa jënd, man Yàlla damaa teral, kenn mënu maa fay xaalis man pour ma waxal ko nangam. Lu dul dëgg ñorul Sénégalais yi duma ci wax. MC Niass ci yow laay ñëw. MC Niass yow nga ne kilifa nga. MC Niass yow da ngay yàq deru ñi si ni Mara sëriñ boo xam ne kilifa nga, nee nga sëriñ nga, boo demee bay génnee divulguer ay secret jàmmoor ci internet bi, di génnee ay audio di weer ay nit, yow tarixa boobu pare nga ci, dooratoo sëriñ. Lii day yàq sa deru ñaseen yi. MC Niass lii day yàq deru ñaseen yi. Déglu leen ma bu baax. Mara sëriñ nga ne yow sëriñ nga, boo demee bay divulguer ay secret jàmmoor ci internet bi, di génnee ay audio yi nit ci internet bi, di génnee seeni secret, MC Niass doonatoo sëriñ, yow naa fekk nga. Non, non, du sëriñ de. MC Niass, bu ma kenn ne sëriñ na, lii day yàq deru ñaseen yi. Maam Baye jàngalu la lii de, déedéet. Képp koo xamante ni yaa ngi mbubboo seen sëriñ rek, am na lu leen naqari tey. Dañuy waxante dëgg. Sëriñ laa la wax de, sëriñ. Xaw ma nag, man nga doon sëriñu kooba, mais boo nee yow sëriñ nga, yow MC Niass sëriñ nga, ne yow sëriñ nga, maaraa nga. Soo demee bay jël ay audio yi jàmmoor di vulgaire ay nit ci internet bi, doonatoo sëriñ, yow naa fekk nga. Non, dañuy waxante dëgg rek, dañuy waxtaan rek. Loo gis waxtaan la. Dama ne la, soo demee ba jël ay audio yi nit, ak ay secret doomu aadama di leen weer ci internet bi, yow doo sëriñ. Man ngaa woote sa bopp ay kooba rek, ndax lii day yàq deru ñaseen yi. Ñas nga sant, bul bu boobaa ñas wala keneen. Waxal ne man sëriñu kooba laa rek, gëwuma dara, maa ngi fee, maa ngi fee, ñu mën laa comprendre. Mais lii moom du sëriñ, lii du sëriñ de. Man dëgg rek laay wax, lu du dëgg moom dama ciy pare. Mais li ma leen xamal ba ma leen a xamal mooy vidéo yi nga xamante si nii def nañ ko, def ay photo Fouta Tampi, génnee ko ne Fouta Tampi la. Audio bi du Fouta Tampi benn. Déglu leen ko bu baax, ndaw si jooyul de, day reetaan. Déglu leen, ngeen jël seen temps attentivement, ngeen déglu audio bi, ndaw si day reetaan. Deuxième fois bi mooy xooleen poowu ndaw si, photo bi ñu wane. Non, da ngeen a yëpp kii, kii dafa set wecc, kii dara xeesal raxsul ci moom. Fouta Tampi gis ngeen ko, Fouta Tampi yaram bi yëpp daa ras. Fouta Tampi bi ne nii ay rew la am. Teewam bu doxaan ndeyam bii ngeen di jël Fouta Tampi di ko tëkkale kii ci photo bi. Ndaw si bu doonoon sénégalais balante na leen, mais xam naa ne américain lay doon, wala ay Santo Domingo, wala ay guinéen. Ndaw si gis ngeen ni mu sete, gis ngeen ndaw si ni mu setee laa wax. Tee bi gis ngeen ko, gis ngeen teewu ndaw si bu baax. Gars yi, nani waxante dëgg, àdduna amul solo. Nit looy wax na la leer. Su ngeen jógee naan da ngeen a woor, Adama dimbali ñu, danoo woor, danoo def lii, woor boo xamante ni tuumaal ay doomu aadama, sos, wax loo xamante si ni du dëgg. Nan waxante dëgg. Fouta Tampi bu yoroon ay vidéo, man ngeen koy yónnee, man kenn du nëbb. Looy nëbb? Sénégal maa ko téye, cadre lëf bàyyi ko bos day néegri. Lu jëm ci data, kattante, wane taat, slip, lu ma leen ci wax dëgg la. Lu ma xool xam naa ne dëgg la. Lu ma xool analyse lëf moom ba leen ko sama loxo. Lu ne nit mën na koo defal nit, mais lu jëm ci ay lëf, ay vidéo, ay data, dama cee yàgg. Sama téléphone bii lu mu ëpp plus de 1500 vidéo ñu ngi ci biir. Lëf rek laa xam. Vidéo bu ne gis naa ko. Dama ne la yor nañ ay vidéo, buñ ko nëbb, buñ suturaal Fouta Tampi du ko nuy suturaal. Nan ma ko jox man sama numéro, ma katt ndayam guddi, ma def annonce, wane lëfal ndayam ci live bi, ba pare jox ko kocc ne ko dugalal. Wax day leer. Sa waay fene laate beeg yooyu la ñuy bàyyi. Ku yor vidéo nit na jaar ci man. Lu ma leen wax ci lëf du deñ. Data moom sama yëf la. Dama ne la lëf sama yëf la. Looloo waraloon live bi pour ma leeral leen ko mu leer. Na ku ne am jàmm ba guddi, incha Allah. Ok, merci beaucoup.